Waaw, xam nga kenn ku ci nekk rek da ngay juum. Malick Naar ak Amina Poté dañoo juum, te xam naa ne Amina Poté ci loxo Malick Naar lay deewee incha allahu rabbi, parce que taalibe Sëñ Saaliw la. Amina taalibe la. Man nit ñi ni ñuy xoolee Amina ak man fa may xool Amina du benn. Amina jëkkëram ji mu tàggool Mor Cissé. Mor Cissé c'est mon frère, te Mor Cissé bëggul kenn ku dul Amina. Mor Cissé c'est mon frère, ñoo bokkoon benn koñ. Mu nekk soxna sëykat bi muy sëy fii day dawal otom ñëw ko ñoom Mor nekk fa ànd ak ñoom yem ak ñoom. Yàlla tàqale ko moom jox ko Malick Naar. Malick Naar yërëm ko bëgg ko. Ñoom ñaar ñëpp a def erreur seen affaire yi. Man damay bëgg rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ñu koy yemale seen biir néeg bañ a wax, ndax internet bi nit a nga wax ci sa kaa te kaa bi mu yore moo gën a danse, waaye yow yaa dof génn sa yëf. Dafa am ay jigéen yu doon ànd, kenn ki daan ne comme ma def la xarit rek, saa yu ma ñëwee nga nettali ma sama jëkkër dañu am problème, ma ne la génnal, génnal, génn ci bum la dóorati. Déglu li ma la wax bu baax na àdduna bi déglu. Pour Amina Poté ak Papa Boy Djiné ak Malick Naar ak Ndeye Gueye ak keneen ak keneen ñu yeewu. Dégg nga, fajar la ñuy rooti, ñooy àndandoo man ak yow dem ca teen ba root. Ndekete man mi lay wax na sa jëkkër bul nangu mu lay dóor, yaa ma gën, ndax sa jëkkër da nga jot ak moom mu dóor la rek, waaye man sama jëkkër daf may dóor ba takk ma ci tànku lal bi. Benn bis nag sama jëkkër dóor ma ba takk ma ci tànku lal bi, yow nga jóge sa kër gisoo ma, nga ñëw di ma jël si, fekk sama jëkkër takk ma ci tànku lal bi. Yaa ngi dégg ma naan ko ay waay tekki ma balaa sama xarit bi ñëw di xam ne dang may takk. Te pourtant yow sa jëkkër dóoru la ba takk la ci tànku lal bi. Kii nag jëkkër gi da koy dóor ba takk ci tànku lal bi, moom mu nëbbu bosam ñëw di la jay naan la bul ko nangu, te fekk moom mi ngi dund lu gën a pire. S'il vous plaît, vraiment mën naa leen a jur ah di leen conseil rek. Man sama jëkkër dama ko daan woo ci néeg ne ko lii ngay def damaa bëgg nga bàyyi ko avant may divorcer, lii bëgguma ko defal nangam ak nangam nangam, lii ngay def lu tax nga def ko? Mu ne lii moo tax ma def ko. Ma ne ko bàyyil, bul defaat loolu, boo amee loo bëgg a def génnal fii yëpp nga dem nga def. Bon, mu dëgër bopp, ma gis lu ma naqari, toog ak moom face à face réglé ko te kenn yëgut. Damaa jékki-jékki ne dër sama kër papa ak samay bagages, mu ne ma ah Selbé ñaadi xa xew? Ma ne ko dara xewe, wow ma kenn, maa ko réglé sama bopp. Et pourtant nee nañ ma demal woo sa kilifa, ma ne wow ma kenn, damay bëgg man dong maa bëgg bu ma demee bay ñaan divorce man la engagé, ndax maay sëy, samay famille sëyuñu. Kon il faut ñuy bàyyi xel. Amina Poté xam naa lii dootu ko dalaat. Malick Naar aussi nañ bàyyi lépp sëy te Yàlla rek tax ànd. Ndéegee aussi c'est ma sœur, papa c'est mon fils. Ah incha allahu rabbi lépp ñoom dinañ ko régler, ndax dinañ ma déglu.
Ci seen biir muy diggante Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye, parce que aussi wax nga ko sànq, papa da doon am ay combat di daanu te taxul mu bàyyi, mais tey ndaw la boo xam ne dafa nekk ci liggéeyam. Est-ce que gisoo ne aussi influence mën na dem ba am ci Papa Boy Djiné, parce que tamit xale la te Ndeye aussi moo ko mag, am yu muy bëgg, am aussi tamit loo xam ne daf ko bëgg ci carrière am mënu ko am, muy dem di dékk noppam ñeneen ba mu mën a jur lu mel
Non, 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 l'erreur est humaine. Def na erreur rek, xolam fees na, dégg na ay wax wala am na lu mu jot ak soxnaam, meram ëpp na ko doole ba mu juum ba génn. Mais papa du waxkatu internet, vraiment moom Baay Faal la.
Bu demee tey ba ne am na loo xamante ni maa ngi koy dund te mënu ma ko wax nit ci koo xam ne.
Voilà, xam nga sëy moo mel noonu. Ñu ne mag ñi dañuy wax ne njaq la moo nekk ndaayu ndaw yooyu ñuy sangoo, dañuy def ci suuf lem, defaat ci, def ci ay dem duus, defaat lem ci kaw, booy seetu day neex, day neex, danga naan seet bi du jeex. Mais boo demee ba am ay doom nekk ci biir, il faut nga am ay jafe-jafe, il faut nga joteeg sa borom kër xuloo jàppante. Léegi nag soo mënta muñ rek mel ni Selbé, lem bi doo ci jotaat. Balaa nga am lu neex faaw nga am lu naqar, ndax seet dafa neex. Ba demee ba ci biir na ngeen commencé am problème, noonu la demee. Te dal na ma, dal na keneen ak keneen. Man damay am ay problème yu garaaw, Sénégal maa fi ëpp problème, ndax duma def nit dara, duma wax nit dara, mu di ma wax lu mel ni keteme. Te billaahi wallahi tallaahi musta teg bëtam ci man ci dara, séquma ak moom dara, ñaanuma ko dara, sonaluma ko ci dara. Mais sama jëmm ji xëy na ñaawaay beeg wax ju direct ji ak dëggu bi moo koy déranger. Am na ñoo xam ne bëgguñu ma am dara, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon damay yelwaani, mais loolu yëpp man sama esprit dafa dépassé loolu, parce que xam naa ne Yàlla rek mooy Yàlla, te ku dul Yàlla doo dara, ku dul Yàlla di nga nërmeelu suuf tëdd ñu tiim la. Kon man foofu loolu laay dundee, na ñëpp dund comme man nu may dundee. Bi nga ñëwee da ngaa fekk ma sol lu bon, yaa ma forcé na ma defaru, noonu laay dundee man.
Nii la la Sénégalais xamee. Tey pour ñu tëj foofu, lan nga jàpp ni moo waral relation Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye bëri ay noonu? Parce que sëy la boo xam ne chaque jour nga dégg divorce bu bees ci biir réseaux sociaux yi, ñuy wax que ni ñoom ñaar am nañu problème, parfois nga dégg ñu ne ñoom ñaar dañoo divorcé. Lan nga jàpp ni moo waral mu nekk relation boo xam ne sëy boo xam ne maanaam dafa bëri noonu?
Waaw, xam nga ñëpp la, ñëpp la. Man mii sama sëy amoon na noonu.
Mais ñoom ñëpp dañu fës la de.
Waaw, mais loolu xam nga ñun suñ jamono ak jamono yi du benn quand même. Ñun suñ jamono amul réseaux sociaux, maanaam da ngay mën a dem ci sa yaay ne ko sama jëkkër def na ma nangam, dem ci sa goro ne ko sama jëkkër def na ma nangam, ñoom ñooy réglé, wala sa grand frère du jëkkër wala sa petit frère du jëkkër wala sa waajur yow ci sa bopp. Mais léegi loolu dañoo toog jamono boo xam ne léegi dafa changé. Mais internet moom takkul sëy. Nañ bàyyi internet bi ñuy dugal seeni vie privée, maanaam ci dugal seeni sëy ba ñuy takkante. Internet joxewul can ga, joxewul may gu njëkk. Nañu bàyyi loolu. Ku ci am problème daal, maa ngi wax Ndeye Gueye mu dem tuubal papa. Moo tànn papa, papa tànn ko. Am na ay xale yu ndaw yu papa waroon a takk, am na ay kilifa yu bëggoon Ndeye Gueye, waaye bëggu leen, papa la bëgg. Na papa xam ne Ndeye Gueye moom la bëgg tey, moom la bëgg suba, moom la bëgg ginnaaw suba, na ko muñal. Njuumte nag mënta ñàkk. Waaw, Ndeye Gueye aussi na xam ne gis na kenn ku ci nekk, mais Yàlla moo ko booleeg papa, mu bëggal ko boppam, ne moom bàyyi na lépp, day sëy ba dee. Kon loolu na ci kii rek, na ci dem rek. Vraiment yéenoo ma leen dara lu dul jàmm ak salaam. Ah, di ñaan rek sëy bi suñu borom dolli ci jàmm ak xéewal.
Tas nañu sëy jàmbur bi de te sëy baa ngi dem ba.
Ah papa da man de li papa wax laa gëm, ndax nee na Ndeye Gueye ngi ci biir kër gi.
Kon divorce bi ñuy wax ak tas beeg Ndeye Gueye dem.
Man gëwuma ko. Man xam nga Sénégal de, sénégalais dafa gaaw rek. Ñun ñoo rëy làmmiñ, mën a wax. Balaa ñu naan salaamaaleykum, ñu ne léegi balaa ngaa boo tegee sa tànk rek ñu ne aji ñëw na, nangam ak nangam, fekk dara amu ci. Vraiment nañ bàyyi loolu, kenn ku ci ne na tal sa bopp, tal sa bàmmeel. Ah, fas yéene def lu baax, yéene nit ñi lu baax, ndax maanaam koo yéenewul lu baax it, bu Yàlla ne day am lu baax, ala kulli xaalin da koy am. Waaw, nañu ànd rek, na Ndeye Gueye dem tuubal papa, papa ñu àndaat, parce que Ndeye Gueye tubaarikàlla borom xol bu rafet la vraiment. Ndeye Gueye amul problème.
D'accord, am na solo. Ayca ñu dem ci deuxième actualité bi nga xam ne moom lañ nar a waxtaanee, muy làmb ji dox ci diggante Franc ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Incha allah le 16 février bi ñu dëgmal, ñoom ñaar ñu war a jàkkaarloo ci arène nationale. Muy làmb nag ju bëri coow diggante Pikine ak Guédiawaye. Coow li bari na, wax ci bari, mais leneen li nga xam ne moo gën a waral coow li mooy dañu ne Modou Lo mooy indi Franc, Balla Gaye mooy indi ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Làmb jooju noo ko gisee maman? Parce que nag ku ne xam na sa diggante ak làmb, ndax Yàlla suñu borom dafa am lum la ci may, rawatina nag bu gënee jege.
Waaw, làmb ju neex la, bëri na coow. Waaw, bëri na coow, bëri na coow lool nag, vraiment bëri na coow lool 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 lool. Maanaam man fi may xool day bëri, waaye nag na ñaari mbëri xam ne dina am ku daanu. Mais pour l'instant nii ñoom ñaar, maanaam bu nekkee lu may tëdd rek di ko gis, ñoom ñaar dinañ léewtoo lu bari daal, dinañ léewtoo. Làmb ji du salaamaaleykum rek ah, xëy na peut-être parce que Yàlla rek moo man. Waaw, mënaguma exiger dara, waaye li may wax mooy tey jii su ma toogoon rek xool côté Pikine, seen affaire dafa ñuul, weexagut. Damay xool si ñaar tànk xale bu góor bi rek, Sa journaliste bi. Waa tey boo xoolee, waa ci ñaari tànkam yi, soo xoolee côté Pikine, maanaam dafa damay bëgg di wax côté Pikine neexagul. Soo xoolee aussi côté bi, côté Pikine neexagul. Fi mu ne Franc moo gën a taxaw. Waaw, Franc moo gën a taxaw. C'est pas parce que ne man xaw ma Franc, Ama Baldé laa xam. Te ñaar ñi nañu xam ne làmb la rek. Gis